Mu dugg gis ma, ma jël sama néeg defar ko ba mu baax.
Waaw.
Def samay pétale de rose yooyu noonu.
Waaw.
Mu ñëw tëdd, mu ñëw jël pétale de rose yi sànni ci suuf yëpp. Ma toog rek, waxuma dara. Bay bés ci xoolal, soluma dara.
Nga def tuunu neen, waaw.
Ma tëdd noonu. Jaaxaan. May bés mu ñëw tëdd.
Waaw.
Tëdd, tëdd, tourné, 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 mënatul rek teg loxo ba. Ma ne ko: "Ah, foo jëm?" Mu ne ma: "Faaw ma def ko."
Eh, waaw.
Ma ne ko: "Yow xanaa meroo woon?" Mu ne ma: "Waane mer mer bi." Mu ne ma: "Mer naa mer, waane mun fu mu toll nii mënatuma résister."
Waaw.
Ma ne ko: "Ñaw, da ngay jaay wuyu bandi, maa la gën a wuyu, maa la gën a bandi."
Waaw.
Lu ma bëgg, dafa amoon lu ma la bëggoon a wax.
Waaw, vas-y.
Dama doon ranger sama bagage jëkkër yi, après si laa si gis préservatif.
Kawas, ma chérie, waaw.
Léegi ba ma si gisee préservatif.
Ma chérie, nee naa la kawas, boo ko répété waatee ma bloqué la. Kawas laa la wax, nga gis kawas, ñëwal.
Kawas, waaw. Ma gis kawas.
Waaw. Waaw.
Léegi ba ma ko joxee, ba ma gisee kawas bi, ma jox ko ko.
Waaw.
Léegi ba ma ko joxee, waxuma dara. Waxuma ko dara, ma ne patt rek. Léegi nag moom patt boobu sonal ko, mu xëy attaqué ma histoire. Ne ma dafa jiit saa gisatul kawas bi.
Waaw.
Mu ne ma man maa ko jël. Ma ne ko man.
Ay, bu neex bi, waaw.
Ma ne ko en plus kawas cherul, boo bëggee kawas nga dem jëndi ko pharmacie.
Wax dëgg Yàlla.
Mu jàpp ma histoire bi fii, may besti.
Waaw.
Ba jël ñu ja ba naan commencé naan ma.
Ma chérie, du yaa ngi dégg live boobu? Du yaa ngi dégg live?
Ba ma jëlee kawas bi ne ko bu fekk boo bëggee jënd kawas kay, dama nga jënd kawas bi pharmacie. Mu ne ma en tout cas daal du ma sa moroom, di wax di wax, indi fi histoire bu dul jeex, may bis.
Waaw.
Ci ay affaire de kawas tase.
Waaw.
Léegi mu woo mag ji. Ba mu woowee mag ji, mu wax mag ji, mu expliqué ko beneen version bi nga xam te ne nii bokkut ak boobu. Ne ko nii man dama ko fekk fu mu tëdd, xoj ko, di ko attaqué ay
Ok, Ibrahima ñoo far. Mu ne mag ji yow danga ngaa jékki-jékki rek mel ni ku amee rab, tëb ci kawam, xoj ko.
Attaqué ko xeex.
Waa.
Maa ko jël, xoj ko, attaqué ko xeex.
Waa.
Ba woo mag ji, mag ji woo ma, ma ne ko yow, ma ne mag ji moom bu waxee loolu waxul dëgg, parce que man Ay bagage am.
Linguère ma sa morom. Waa.
Wax ko ko.
Waa.
Mu indi histoire. Mag ji ne ma kawas, ma ne ko waaw waaw, moom da laa fa gis. Mag ji ñëw, mag ji ba mu ñëwee, may bis ci histoire yi ci kër gi.
Mel ni tulleeg màlle.
Ci ay affaire kaw.
Waa.
Mel ni tulleeg màlle. Mag ji ñëw ne ko yow kawas, yow yaa ñàkk fayda, kawas ngay jël ngay moo tax ngay xuloog sa jabar ni. Mu ne ko du loolu, damay fen. En avance damaa jëloon photo, damaa jëloon kawas bi photo ko. Ba may ranger, damaa jël kawas bi photo ko. Ma wan ko mag ji. Mu ne dee damay fen.
Waaw.
Su mu toll nii du wax ak man, su ma toggee du lekk.
Waaw.
Ndax kawas.
Waaw.
Allo?
Waaw.
Ma ne fu mu toll nii su ma toggee du
Waaw, boobu dégg nañ ko léegi, waaw.
Lu ma ko jox du ko def. Léegi may bis lu ma war a def?
Ma chérie, loo war a def ci la bëggul lekk kay, xale la ba nga koy forcer lekk gi, bu bëggul wan na kan la kan moo ci kii ku ciy xiif ba dee. Moom lañ jàpp muy def naka sudul noonu. Moom yooyu la ñuy def de. Gis nga góor ñi buñ la bëggee tapas, xam ne yow fii réagir oo, xam nga lu gën a métti ngay wax ak nit ki mu may la pat, loolu mun naa rey nit. Góor mu def njombe mu. Ma chérie, bàyyi ma duul. Ma chérie, kañ nga may bàyyi ma duul tamit? Ah, mais wax nga kay, bàyyi ma man tam ma duul tuuti. Ah, muy noonu. Góor lu mu gën a bañ mooy tout simplement nga bett ko muy def dara. Xoolal, nga war a coow de, xam nañ ne ñun dañoo tàng day, nga war a coow, coowoo, nga may ko patt gi. Non, loolu mun na kaa rey et loolu góor mun na cee dee. Moo tax nag kii comme daa da koo jox ba pare, kii daa woyu, tegul kawas bi fenn, daa ñëw jël ko ne ko ba jàbb nii. Xanaa lii mooy bett naa la, waaye dama laa bërgël, man maa la bërgël. Nii la ko def. Ku góor ki nag affaire yi mujj kaa soof, mu bokk golo gi.
Moom moo am toor, waaye léegi yow la bëgg a xëpp coow li. Boo yàggee sax mu ne la dama toog sa kër yaay ak sa kër papa. Yooyu la ñuy def, ay doomu raam lañ. Waa léegi.
Maa bis ci daal fi mu toll nii du lekk. Léegi nag démb ma defaru ba mel ni per.
Macha Allah. Waaw.
Mu dugg gis ma, ma jël sama néeg defar ko ba mu baax.
Waaw.
Def samay pétale de rose yooyu noonu.
Waaw.
Mu ñëw tëdd, mu ñëw jël pétale de rose yi sànni ci suuf yëpp. Ma toog rek, waxuma dara. Bàyyi bés ci xoolal, soluma dara.
Nga def tuunu neen, waaw.
Ma tëdd noonu. Jaaxaan. Bàyyi bés mu ñëw tëdd.
Waaw.
Tëdd tëdd, tourné tourné tourné, mënatul rek teg loxo ba. Ma ne ko: "Ah, foo jëm?" Mu ne ma: "Faaw ma def ko."
Eh, waaw.
Ma ne ko: "Yow xanaa meroo woon?" Mu ne ma: "Waane mer mer." Mu ne ma: "Mer naa mer, waane mun fu mu toll nii mënatuma résister."
Waaw.
Ma ne ko: "Ñaw, da ngay jaay wuyu bandi, maa la gën a wuyu, maa la gën a bandi."
Waaw.
Fu mu toll nii nag, instant yi nii, démb dafa ñëw def li muy def ba pare, mu xëy di wax ak man, ma may ko parce que li jëntuw ma ko, faale ma ko.
Yow it xanaa ba ngay tëdd, yow it xanaa xooñ xaw na laa rey, xanaa dangaa xooñ ba xëm ba daal. Kii daa xooñ, moo tax mer gi jëmu ko fenn. Déggoo li mu wax? Daa dem tëdd ak jëkkër ji ba pare, yeewu suba teel continuer ay kiiwam. Yow mën ngaa xulloo sa jëkkër lekkul naanul, muy bëgg a dee, dem na ba wow kongo mel ni siika miika, kenn xamul lu muy niroo. Nga dem préparer say pétale de rose, loo ci jublu yow tamit? Ah, yaa gën a xooñ ñëpp, sama xarit nag. Wàcca ci suuf, gaawal, wuyu la, wàcca, demal, acca, wàccal. Dañuy jël keneen. Sa kaa bi moom amul terminaison.
Amee nga.
Nu ma lay xàmmee, sama xarit tamit.
Man maa fi ñëwoon woote ba joxe sama numéro ne maa yor Ablaye Ndiaye ba guddi.
Waaw.
Maa ngi fàttaliku loolu.
Waaw, maa ngi koy fàttaliku, waaw.
Waaw, dama doon jaar mais waale la rek, am benn kaaw ma la bàyyi waale fii.
Ah waaw, kaa bi nga may bàyyil noonu moom intéressé na ma, ñëwal.
Waaw, kaa bi moom sama benn xarit la quoi.
Waaw.
Waaw, man moom bi ma lii, franchement gis naa kay résultat nice, maa ngi mën a gérer sama bopp.
Waaw.
Waaw, donc dafa am sama benn xarit quoi, maa moom ay xarit lañ depuis temps booy ba léegi ñu ñooy ànd. Mais dafa gis changement quoi. Ba gis ni kii carrément fu ñu ko fekk muy wuy, muy génn, muy dem ak yooyu noonu. Après moom mu dëj kumpa nag, bëgg a xam. Léegi mu may laaj, mu sonal ma si, topp ma si ba sonn. Léegi benn jour mu àbb ma sama téléphone. Xam nga neen da doon photo, xam nga léegi am ku ko si woo.
Merci Lamine.
Kooku ñu waxtaan ba kooku ne ko moom mu ngi biir Dakar. Après kooku daa yaakaaroon que ni maa moom ñooy wax. Léegi après kooku ne ko man maa ngi biir Dakar, boo ñëwee fii après mun nañoo daje, tout ça. Léegi kooku ne ko waaw. Léegi le 30 bi ak le 31 lañ fa doon dem. Man yëguma sax tëgg na loolu. Après mu ñëw mu ne ma: "Yow waroo maa nëbb sa dara. Yow boo demee bay am yii nii, xam nga ni maa yow ñooy ànd. Mooy loolu, waroo ma si nëbb." Non, ma ne ko non, man damaa yaakaar ne yow doo def yi, maa yow bu ñu xamante ba léegi su ñoo def yi. Mu ne ma nag léegi solution bi leen la, kii maa ko tëgg ba pare, léegi après da nga koy woo, nga ne ko ñaar lañ, ma ne ko ñaar lañ, comme ça man ak yow ñu mën a dem, bu ñu demee ñu mën a fanaan. Ma ne ko waa baax na. Léegi après ma waat kooku noonu invité woon, mu ne ma kii, ñu waxtaan ba pare, mu ne ma comme confirmé woon nañ ba pare, mën naa ñëw man. Ma ne ko waa baax na, mais ñaar lañ quoi. Dafa am sama xarit ba xam te ne man wóolu naa ko, maa jël risque rek ne wóolu naa ko noonu rek. Mu ne ma ah, lu mu yor baax na. Ma ne ko waaw, baax na de. Léegi moom franchement rusloo ma. Léegi après ñu dem ba foofu noonu, ñu dugg, ñu dem ba biir gaale. Après gel bi ci boppam mu ibbi, mu accueillir ñu def ni yëpp. Léegi sama xarit bi toog, mu laaj ma lan la, ma expliqué ko lépp. Mu ne ma ah non, moom bëgg na. Léegi comme gel bi mu ñëwee noonu, servir ñu lekk, servir ñu naan. Après mu toog loo ñu mun ñu waxtaan ba si yàgg. Après mu woo sama xarit bi, mu ne moom day dem quoi, jéem a tànn testé kooku noonu. Kon ni nga koy waxee rek, ñoom ñaar ma gis leen ñu dugg ci biir néeg, wóor na Yàlla, ay côté 23 heures lañ fa dem.
Waaw. Waaw.
May dégg?
Waaw.
Man am na benn cas bu garaaw.
Waaw, lu xew?
Xam nga man maa ngi mesure 1 mètre 92.
Waaw.
Maa ngi 35 ans.
Waaw.
Dama am benn birange fu ma doon entraîner chaque jour su may dem entraîner.
Nanam nu kay, waaw.
Dañuy daje ci corniche bi.
Waaw.
Chaque jour bu ma dee ndeke ci man lay xool rek ak sama forme bi.
Waaw.
Après benn jour bu may doon daw ci corniche bi, maa ngi daw jóge Radisson bi.
Waaw.
Dem ci plaza.
Waaw.
Mu raay ndànk oto bi, raay ndànk ndànk, ma ne nee na sëñ bi, ma ne waaw. Nee na na nga def, ma ne maa ngi si jàmm.
Waxul loolu, kon lan la wax?
Dama ñëw def entraînement.
Waaw.
Nee na da nga ñëw def entraînement, ma ne waaw, dama ñëw def entraînement, mais su ma jógee damay dem. Nee na ah non, boo jógee mun nañ dem fale ma jënd benn glace.
Waaw.
Ndeke glace bi daf ma doon nax quoi.
Waaw.
Ñu dem mu jëndal ma benn glace may bestie.
Waaw.
Di waxtaan, mu laaj sama turu, ma wax ko sama turu, ma laaj ko mu woy nee na yow ñaata at nga am, ma wax sama at, nee na yow ndeke yow xale bu ndaw nga. Yow li ngay entraîné ba am nga jabar. Ma reetaan, ma ne non, man aw ma jabar. Après nee na amoo jabar, ma ne amoo jabar. Nee na am na, kon am nga jabar tey, ma ne kan mooy sama jabar, nee na man.
Waaw.
My bestie, my bestie, or ne Yàlla xale bi bo femme bi dafa am forme bu rafet la am.
Waaw.
Ñu neen di toog di toog di waxtaan di waxtaan, xam nga seen sem yi rek, man dama doon toog rek, ndeke loxoom bi rek day dafa doon xool sama Ablaye Ndiaye fu mu toll.
Waaw.
Dugal loxo bi ci suuf ci sama kii sama kii blouson bi.
Waaw.
My bestie, bu mu rëy, man tama ma bàyyi ko, xam nga man saay saay la.
Waaw.
Ma bàyyi ko rek mu dugal ci loxoom bi ci suuf.
Kon saay-saay nga nii, pourtant sentiruñu ko woon sax.
Ah.
Ah, waaw, ñëwal nga ne waaw léegi.
Voilà, bu mu dugal rek man tamit ma bàyyi ko.
Waaw.
Nee na lii lan la, ma ne ah, li nga gis loolu la. Nee na ah, lii rëy na de, man ah, xanaa yow gisoo lu mu toll.
Waaw.
Xanaa gisoo sama baaraan yi.
Waaw, nga ne ko ni ma toll rek la awra toll, waaw.
Waaw, baaraan bo ci boo gisee baaraan bi ci xam nga awra bi fu mu toll.
Waaw.
Jigéen ci góor ci baaraan la.
Waaw.
May def ci ñu jënd boisson bi.
Waaw.
Après mu jënd kii glace bi, ñu lekk glace bi, nee na est-ce que mun nañ ma invité.
Waaw.
Ma xaw a ragal tuuti.
Waaw.
Après man ah, comme kii def na ma lii, ma dem rek ma xool fu mu dem. May bestie bu ñu yegsee. My bestie, barke Rasulullah, bu ñu yegsee my bestie.
Wur léegi yow, waaw.
Après mu tëj, mu ubbi néeg bi, appartement bi, ñu dugg waxtaan ba yegg, man dama doon toog rek.
Waaw.
Ba sumi.
Waaw.
Dama ko juutal bay bestie.
Waaw.
Door ko, door ko, door ko, door ko ba mu kii, ba mu sonn.
Waaw.
Nee na moom musul am góor bu ko def nii.
Daisy Kalafan, waaw.
My bestie, jour boobu chaque jour my bestie daf may woo ak weer yi, barke Rasula, mun naa def capture sax ma envoyé la ko. Nee na moom musul gis góor bu mel nii.
Ah, kon de mën nga.
Barke Rasulullah.
Barke Rasulilaay, boo mënee rek mën nga, waaw.
Waaye yow dama ko door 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 ba sonn.
Loolu kenn waxatu ko ndax boobu ba léegi yaa ngi répété doori, waaw.
Chaque jour daf ma bëgg invité.
Déggal loolu.
Wallahi, chaque jour.
Wuy li, ndeysaan.
Non, ma ne weer bi moom su ma toogee rek weer day ñëw, à la fin dama ragal quoi, dama ragal ci weer bi, ma ne non, man jarul du ma woon kii, man su ma soxla rek maa ngi nii.
Dëgg la, maa la wax lu mel ni.
Loolu la.
Loolu la kay, jërëjëf.
Xale mais bu xale birange bu mool la.
Mbaadu.
Non, ak bari ndox. Da nga koy door rek di saw. Man dama jàng ban saw la, man dama xay plaisir la, xamul ban saw yi la.
La fontaine la.
Fon la, man musu ko gis.
Dégg la laa bi da koo xëcc ba ma ko nee fontaine la. Dafa dundaat affaire.
Lal bi dafa tooy xep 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 xep.
Ndeysaan.
Da nga koy door rek di sawi, da ngay door rek di sawi.
Rek mu naan cararara, saw yi di daanu fu ne. Taw bi di taw fu ne.
Da nga koy door rek, door bu neex, day sawi.
Wuy lool, yaa mën kay.
Non, man musuma gis jigéen bu mel nii. Ndege jigéen bari na, mais am nay différence.
E nu ba jàmb moo mën, moo ëpp doole, waaw.
Non, am nay différence de, may bes jigéen ñi moom am nay différence.
Ah waaw, loolu dafa leer, kenn waxatu ko.
Non, gisoo man même bu ma ñëwee France bi nii, à chaque fois daf may woo: yow kañ nga ñëw Sénégal, kañ nga ñëw Sénégal? Ma ne non, man kay ñëw ma léegi.
Dëgg la, dëgg la, waaw sax.
Man ma ne su fekkee da nga bëgg ñëwaat France, nee dina ñëw France, su ñëwee dina ma woo.
Doy na, wàccal ba beneen kaa ñëwaat, bii jeex na, doyal na.
Ok, kontaan na, may bés.
Jërëjëf.